Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Équipe nationale bu Sénégal daal dinañ nërmeelu démb ci 16e de finale bu Coupe du monde atum 2026. Ñoom gaynde teranga yi nag, donte sax ay simili rek moo dese woon, mbokk yi, ñu daal di qualifié nag, mëne woon sax 2 bal ci dara. Waaye daal nag ay erreur yu yomb nag daal leen dab sax ba ñu daal di nag ñàkk la nga xamante ni moom moo di match boobee ne sax nga xamante ni daanaka seen chance la woon, ndax Sénégal daal ba 86e minute daal nag ñoom ñoo daal di mëne woon 2-0. Waaye daal nag Romelu Lukaku itam nag lakk caaxi dugal benn bal muy 2-1. Mbokk yi, ñu tegaat ci rek yeneen 2 simili rek, mbokk yi, 89 minute itam encore daal Belgique daal di lakkaat caaxi. Ak itam daal nag lu mën ci am, mbokk yi, daal match bi sax prolongation la ñu jubali woon nag. 120e minute Lamine Camara andi benn penalty, mbokk yi, Belgique nag daal di nag itam nag remonté, Sénégal nag daal di koy dóor 3 bal ci 2. Ak daal lu mënti am daal, Sénégalais yi yëpp bertel la ñu am, ndax sax ñu bëri ñoom daal nag jàppoon nañu ko Sénégal moom daal dinay qualifié, ndax daal Belgique nag équipe bu yomb la woon ci moom, donte sax moom moo mëne woon daal. Mbokk yi, changement de situation moom moo daal di am, Sénégal nag daal di toog seizième de finale. Waaye tamit nag ka nga xamante ni moo doon tàggat gaynde di Pape Thiaw daal jàpp ni daal moom daal jamono bi lu mu mën a wax daal nag moo di ça fait mal, maam daal nag naqari na lool ci biir xolam nag gis tey ji Sénégal daal di toog. Waaye tamit sax nag ci ay changement yu nga xamante ni nag laaj nañ ko ko, loolu lépp daal nag moom Pape Thiaw nag tontuwu ci benn yoon. Ak itam daal nag lu mënti am daal nag, mbokk yi, Sénégal daal dinay toog itam sax daal di ñàkk nag seizième de finale boobee ne nga xamante ni daal moom doon football démb diggante moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Belgique. Donte sax nag ñu bëri, mbokk yi, favori bi daal nag Sénégal lañ ko joxoon, te sax Sénégal nag wone woon loolu. Waaye daal nag 85e minute nag, mbokk, lépp daal di soppeeku, Belgique daal di ximaliku, lakk caaxi ñaari yoon itam nag jaaraat ci kaw Sénégal, dóor ko, jël ndam la, dem qualifié. Mbokk yi, loolee moo daal di xew démb. Waaye tamit sax ñu bëri daal nag di questionné wu nag ci taxawaayu yenn ci ay joueurs yoo xamante ni nag sax jot na sëkk nag ñooñu dem noppal, ndax daal amul lu ñu defalu Sénégal nag. Waaye jamono bi ñu naan daal mag dikk na, mu di Sadio Mané, Kalidou Koulibaly ak Gana Gueye daal ñu jàpp ni sax ñooy daal nag jamono bi war nañ fee jaare sax ngir dem noppalu ji. Waaye tamit daal itam nag ka nga xamante ni moom moo di coach bi daal Pape Thiaw daal neen daal Sénégalais yi nag moom kontaan nañ ci moom benn yoon, jàpp ni sax tegi daal nag moom sax mën na fee jaaree daal di itam nag jël retraite am. Ñu bëri itam daal nag donte sax, mbokk yi, defe bi métti na lool, ki ñu joxoñ baaraamu tuuma rek moom moo di Pape Thiaw mi nga xamante ni daal liñ jàpp rek moom moo di anam bi mu defee itam nag changement yi daal jaarul yoon benn yoon. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir, wax la nga xamante ni moo xew foofee ne ca village bu Loudia Joola, nekk ci commune bu Lomp, nekk ci département bu Oussouye. Ñeel daal nag, mbokk yi, benn homicide boo xamante ni dafa dareem talaata bi ñu wees nag, yemoon ak 30 fan ci weeru juin atum 2026, waxtu yi 17 heures nag lañ daal di woo élément wu brigade territoriale bu Oussouye nag ngir sax ñëw daal fekk nag néew ka nga xamante ni moom moo di Kanka Valentin Diatta. Moom itam sax nag neen daal di ab célibataire boo xam ne daal amul doom, moom lañ daal di fekk mu daal di faatu. Gannaaw nag bi nga xamante ni daal ñoom takk dëri ñëw nañu, mbokk yi, ngir ibbi seen l'enquête ci situation boobu daal, neen sax daal gis nañ nag ay takk-takk direct yoo xamante ni bi nga ko toppee daal yóbbu ne leen ci kërub ka nga xamante ni moom moo di Ibrahima Diatta, moom itam sax nag di ab baykat boo xamante ni dëkk ci même village. Jamono bi daal sax neen daal ka nga xamante ni moom moo di Ibrahima Diatta sax bi nga ko fekk këram daal nag fekk nañ sax moom itam nag mu takk direct, waaye sax daal neen nag yor na la nga xamante ni nag moom moo di ab arme. Ak itam daal nag lu mënti am, mbokk yi, daal neen sax par sécurité daal neen daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di suspect bi daal dañ ko daal di yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ca bërëb bu brigade territoriale bu Oussouye ngir itam sax wala ab l'enquête, mbokk yi, ci anam bi nga xamante ni daal noonu la xale bu góor boobee ne daal di faatoo. Jamono bi nag, mbokk yi, ñu ngi xaar daal ngir xool ana fan la wane di mujj ak itam ci mbir mi. Mbokk yi, ñu wax itam rek ci bàyyi bi nga xamante ni bàyyi woon nañ ko ko moom mii di Pape Malick Ndour itam nag di ko nga xamante ni daal moom nekkoon na fi sax jëwriñ bi ñu dénk wàllum ndaw ñi, waaye tamit sax di ex coordinateur bu Prodac sax. Moom daal gannaaw bi ko caabi nag féete woon ginnaaw daal dinañ ko bàyyi talaata bi ñu weesu waxtu 21 heures. Moom daal nag daal nay sax dellu ca këram ba nga xamante ni moo nekk ci diwaan Ndakaaru Njaay. Waaye daal nag moom itam li ñu jot a xam ne rek moo daal dafa toog jékki-jékki rek daal ñu ne ko nag préparer say bagage, da ngay dem ñibbi sa kër. Loolu lépp daal nag, mbokk yi, mel sax, mbokk yi, ab court théâtre lañ ko itam nag yenn sax ci ay jege ñaaleem daal di itam nag jàppee. Moom sax Na ay visitam ci bis bi nga koy bàyyi nag ba itam saa waxtu 18 heures daal ngir saa jàkkaarloo ak ña nga xamante ne nag ñoom ñoo ko doon seet si. Moom pensionnaire chambre 36 bu Rebeuss daal neen sax jël na ay bagaasam ñibbi na. Waaye tamit sax ñu bëri daal mbokk yi posé wu ay question ci itam sax ban anam la moo tax sax ñu daal di koy libéré moom mi nga xamante ni moom moo di Papa Malick Ndour, donte sax waxoon na nag moom deful dara, li nga koy toppee defu ko, te itam sax itam nag yoon dina setal lépp daal, wala sax itam nag Yàlla àtte ko ak ña nga xamante ni ñoo ko tuumaal. Mu mel ni daal nag lépp lu mu waxoon tey ji daal dinay am, moom mi nga xamante ni moom moo di Pape Malick Ndour. Waaye taxul nag benn yoon mbokk yi ñu daal koy placé sous contrôle judiciaire nag, takkal ko la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique. Mbokk yi, ñu àddu te nag ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni mu ngi doon xew foofee ne ca diwaanu Richard Toll nag, di ay góor yoo xamante ni nag ñoom sax ab kuréel lañu doon amal nag, kenn ci ñoom di ki turu O Diallo, A Wade ak M Mal, ñoom ñëpp daal nag mbokk yi làkkatu woon nag ci ginnaaw téléphone sax di mbubboo ay jigéen. Waaye tamit sax yenn saay nag mbokk yi dem sax bay convaincre ay nit sax ngir ñu woo leen appel vidéo. Bu ko defee nag mbokk yi ñu daal di partager nag téléphone client yi nga xamante ni ñoo leen di woon nag mbokk yi sax ngir jël la nga xamante ni moo nekkoon ci seen xaalis ci seen téléphone. Ak daal lu mën ci am mbokk yi sax, gannaaw ñaawteef yu bëree yooyee nga xamante ni nag am nañ ko daal mbokk yi, ñoom ñëpp daal nañuy feeñ. Waaye tamit sax fekk nag ci li nga xamante ni moom moo di seen biir téléphone portable nag ay xaalis yu mel ni daal 1 450 000 francs CFA yoo xam ne daal nag mbokk yi loolu lépp nag dañ ko itam nag daal di jëlee ci escroquerie yu nga xamante ni daal loolu lañ doon daal di amal. Mbokk yi nag jamono bii ñoom ñëpp daal nañ ne nag defeere ca parquet ba rek mbokk yi, di leen toppee la nga xamante ni moom moo di mbirum association de malfaiteurs, escroquerie en ligne. Waaye tamit nag mbokk yi yeneen ci ay charge yoo xamante ni dañ koo teg ci seen ndodd. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci li nga xamante ni ñu ngi ko doon àtte foofee ne ca tribunal bu Kaffrine nag, ñeel daal mbokk yi ñaari frère yoo xamante ni daal dañ doon xeex nag ba kenn ki sax daal di itam nag faat moroomam. Ci kanamu àttekat bi nag, moom mi nga xamante ni sax moom lañ toppee mbir moom daal nag nee na daal jamono bii rëccu rek daal def, donte saa itam nag amoon na ay lënt lënt yoo xamante ni nag tey jii amoon na digganteem ak frère bi nga xamante ni moo ko daal di faat. Xam ne sax nag moom moo ko daal di fayal jàngam. Neen daal nag tey jii nag itam sax poids bu bëree bëri moo daal di tegu nag ci ndoddam. Nee na sax moom daal reconnaître na la nga xamante ni moom moo xewoon ci passé digganteem ak ka nga xamante ni moom moo di frère am boobee. Ne procureur nag daal moom li mu sàkku ren moom moo di yoon daal def liggéeyam ca la nga xamante ni moom moo di situation bii ni doon sax rek. Neen daal nag ñoom ñëpp seen ay mbokk ñëw nañ sax ngir nag daal di ko itam nag jéggalul, waaye taxul nag yoon itam taxaw teem nag ngir def liggéeyam ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne daal di xewoon foofee ne ci diwaanu Kaffrine. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey ñun ñëpp ñoo ko jéggandoo, mu di dépôt bu Serigne Mboup bi nga xamante ni dafa lakk. Yenn ci ay jegeñaaleem yu ñëwoon foofu mbokk yi teewe mbir mi def nañu ay kàddu seede, xam naa dañ leen di bàyyi rek ngeen daal di koy teewlu.
Yàq bi dafa métti lool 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 lool. Waaw daal métti na ñun daal, waaye nag nit ku gëm Yàlla la. Waaw, ku gëm Yàlla la. Nee na moom daal ko waaka bakkan desut ci rek, moom sant na Yàlla, waaye daal ku gëm Yàlla la. Waaye xalaat yi bëri na, waaye nag moom gëm Yàlla, gëm Yàlla lépp teg na ko lépp ci loxol Yàlla. Waaye nag may leen ko rek mu dal lu tuuti, waaye daal ku gëm Yàlla.
Moom ñaata magasin la lakk exactement?
Waaw, bon, man xaw ma ñaata fi nekk, waaye daal xam naa ne alal ji bëri na, alal ji bëri na, ay pièces détachées lay jaay, waaye daal waaw, sant.
Mu mel ni 13 heures la woon ba léegi.
Waaw, ba léegi man romb naa fi démb, seen naa sax safara sax, xaw ma woon ne lii la, waaye daal métti na. Waaw, na ko daal Sénégalais defal ñaan rek te xam ne moom nit ku gëm Yàlla. Waaw, ku gëm Yàlla.
Mu mel ni mbir yu mel nii c'est la deuxième fois muy dal ci kawam aussi.
Waaw, mos na koy dal, waaye loolu yëpp moom daf ko boolee gëm Yàlla rek, ku gëm Yàlla la. Waaw, ñun na ko ñëpp jàppale te ñaanal ko rek, moom ku gëm Yàlla la moom.
Nan lay gérer situation bi jamono ji ndax
Waaw, métti na, waaye nag moom ku gëm Yàlla la. Xam nga nit bu xasee gëm Yàlla rek moom lépp da koy teg ci loxol Yàlla rek, xam ne lépp lu ko dal Yàlla la, delloo na ko lépp ci Yàlla rek. Waaw, ñoom ay taalibe lañu, ku gëm Yàlla la, ku gëm Yàlla la.
Yoroon na ay ndaw yoo xamante ni aussi fi la ñu nekkoon di daan seen doole.
Waaw, waaye ku gëm Yàlla, waaw, yëpp Yàlla mën na ko indi waar rek, ñaanal leen ko rek, ñaanal leen ko, ñaanal leen ko. Waaw, ñoom daal métti nañu, métti nañu, jërë ngeen jëf, métti na, métti. Waaw, déedéet. Ah, Abdou Aziz kenn du ko wax muñal, moom muñ na ba pare. Aziz boo ma waxee moom nii léegi, moom moo ñëwee defal sax, moom ko gëm Yàlla la. Waaw, xam nga nag gëm Yàlla doo la ko tax a neex, boo lu la day da nga koy waccee Yàlla rek, te waccee na ko Yàlla, ñu ñaanal ko rek, ñu ñaanal ko.
D'accord, mais bi nga ñëwee ba gis Aziz papa, Nga xam ne kii
Oh papa, wallaahi métti na. Te bu ngeen xamoon sax de li mu yore ak li muy jëriñ doomu adama yi, allahu akbar, lu ko ñëpp dinañ ci jàpp. Waaw, Aziz Yàlla, Aziz daal ko baax la. Waaw, man daal métti na moom. Baax na, baax na, baax, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu lay nuyu.
Waaw, maa leen fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Xaadim Gueye.
Xaadim Gueye, lan la ci borom kan ki nga xamante ni borom dépôt bi nga xam ne moom moo daal di lakk?
Waaw, avant tout ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di masawu li xew fii nii, waaye nag di sant Yàlla bu baax a baax, parce que lu fi jógee rek Yàlla moo ko fi indi woon. Man nag sama mag da cee bokk, ñu koy wax As Gueye. Yàlla dogal ma am ci dépôt yi nga xam ne lakk na dem ba tey. Mu nekk lu métti nag, waaye sant Yàlla bu baax a baax. Loolu moo taxoon ma ñëw fi comme ni fi Sénégal yëpp ñëwee rek, di ko masawu, di masawu ñëpp ñi nga xamante si tamit bokk nañ ci accident bi.
D'accord, ñun aussi ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Moom exactement ñaata dépôt la fi am?
Waaw, moom nag yaakaar naa benn dépôt daal laa xam ci ay dépôt, mais en tout cas daal li fi yàqu daal bari na lool nag. Du nekk loo xam ne mën nañ ko xayma comme ñu ngi ci mbir yi, waaye daal bari na lool daal, bari na lool. Ñu ngi leen di masawu daal, di masawu tamit keneen koo xam ni Yàlla dogal na nga bokk ci jafe-jafe bi fi am nii, waaw.
Ndax moom dépôt lépp lakk wala jot na fi am lenn lu muy génne?
Non, dépôt bi moom wax dëgg Yàlla dara génn fi. Dépôt bi moom dara génn fi, wax dëgg Yàlla dara génn.
Ndax xamuñu exactement lan moo causé lakk bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla nag pour le moment nii moom xamaguma lan moo ko posé en tout cas, parce que man mi yeex naa ko yëg, ndax comme Sénégal yëpp dama xawoon génn dem. Après ci laa kii lañ ma woo téléphone wax ma ko, ci laa fi ñëwee quoi, comme ñëpp daal, wax dëgg Yàlla.
Ana borom dépôt bi?
Moom dafa génn léegi nii.
Nan lay gérer mbir yi exactement, ndax yomb na ci côté?
Non, moom wax dëgg Yàlla mi ngi sant Yàlla, wax dëgg Yàlla sànq rek mooy loolu, waaye sant Yàlla daal, mi ngi ak kii daal, mi ngi ànd ak courage am, wax dëgg Yàlla, waaw.
Dépôt bi lan moo fi nekkoon?
Waaw, ñoom nag ci bagage kii lañ doon jaay, ay frigo, ay climatiseur, télé, ventilo, voilà, yooyu lañ doon jaay, bagage électronique, waaw.
D'accord, mu mel ni aussi yoroon na ay ndaw yoo xamante ni mu ngi fi, ñu ngi fi woon di daan seen doole aussi. Tey ndogal bi ñëw dal ci seen kaw. Boo amoon message booy lancé jëmale ko ci ñoom, ndax aussi ñoom ay jàmbaar lañ, dañ doon xëy di wut si. Tey message bi lan lay doon ci seen côté?
Waaw, loolu bu ma amee message bu may lancé moom, dama koy lancé état direct, parce que Sénégal dafa am lu bari loo xamante si ni état daf ci war a sóoraale, parce que moom moo ciy bénéficié wu. Ndax sama mag bi ma lay wax ni amagu sax 40 ans, amagu sax 40 ans, wax dëgg Yàlla. Donc xale bu ndaw na bu góorgóorloo ba am yenn yi, li ciy metti du doon ci ñoom, parce que ñoom Yàlla dimbal na leen ba pare. Waaye ndaw ñi nga xamante si ni dañuy xëy di ci wute, tey bu li amee duñu xëy, bu weer dee tamit day xaw a metti seen côté. Donc état moo war a jël ay garantie yu bëree bëri, jàppale population, jàppale gone yi nga xamante si ni comme ñoom mënuñoo jox ñëpp liggéey, ndaw ñi nga xam ne jox nañ leen liggéey, maanaam ñu aar leen, jàppale leen ba nga xamante si ni tey yu mel nii bu xewee, gone yi nga xam dañ ciy ñëw di ci liggéeyee, ñu mën cee bénéficié wu. Mais tey boo xoolee Sénégal fii lakk yu bëree bëri, man Petersen laa nekkoon, gis naa ci ay nit yoo xamante si depuis lakk ba léegi nii, boo demoon ñaa ngi leen fekk si mbedd yi, ñii ñi ngi yor ay table, ñii ñi ngi dund ay situation. Kaolack de même que am na ci ñoo xam ne depuis lakk ba amoon fa ba léegi nii, ñu ngi dund ay situation yoo xamante si ni état moo ci war a jël ay responsabilités. Comme mënuñoo jox ndaw ñëpp liggéey, bu ndaw ñi góorgóorloo ba am dara, bu leen accident yu mel ni nga xam ni mook àdduna ànd dalee, ñu nekk seen côté jàppale leen. Su ko defee loolu mooy tax réew développé, parce que réew moom jeunesse moo koy développé. Mais boo amee jeunesse boo xam nangu nañoo liggéey te ñu ngi ci, da nga leen di jàppale, nga accompagner leen. Loolu laa xam ne moom doon naa ko ci lancé, incha Allah, voilà.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu ngi leen di dellu siyaar, di leen nuyu. Man Abdou Gadiaga laa tudd.
D'accord, Abdou Gadiaga, ñu leen di masawu coono ci li nga xamante ni dal na leen niki démb. Yow mu mel ni lakk bi bi muy am fi la la daal di fekk.
Waaw, man lakk bi muy am fi la mu fekk. Waaw, muy lakk gu metti goo xam ne boo xoolee daanaka li fi lakk bari na, alal ju baree bari la. Boo xoolee daanaka dara génnul. Waaw, parce que lakk bi dafa doon loo xam dafa bette. Ku ne xam ne bagage yi bagage électronique la, lu mel ni ay frigo, télévision ak yu baree baree bari. Moo tax daanaka bi lakk bi amee rek dafa jàppandoo, ñu jàppee daanaka dara génnu ci, waaw.
Ndax mën nga ñu expliquer lakk bi exactement fan la dooree?
Waaw, lakk bi nag mu ngi doore ci dépôt bi nga xam ne mooy dépôt Biram, mooy premier dépôt bii nii. Waaw, après bi mu jàppee, bi ñu woowee sapeur, xam naa xëy na sapeur moom pour ñu gaaw ñëw dafay jafe à chaque fois ci mel nii. Léegi nag loolu moo indi mu jàpp dépôt Serigne Mbuub bi mu taq lool. Bi mu xasee jàpp rek, comme ay carton la, ay carton frigo yi ci carton la ak télévision yi, loolu moo indi lépp jàppandoo. Waaw, léegi nag bi mu jàppoo mais moo indi dara génnul, Parce que dafay am doole ba doo ko mën a jege ko sax, problème lay doon, waaw.
Sa ay biir wax dégg naa nga ne sapeur dañu xaw a yéex a ñëw. Ñoom ban heure lañ leen woo ak ban heure la ñu daal di yegsi?
Waaw, sapeur nag jëpp mu heure bi ñu leen woo sax, mais woo nañ leen daal, xam naa ñëw nañ. Mais xam naa ne daal bu fekkoon ne am na xëy na nu mu doon teel a kiyee, teel a ñëwee, amaana mën na bañ a grave nii mu grave. Waaw, mais nag sant Yàlla rek, parce que mënoon na tamit jàll ba dépôt yi ci kanamam yëpp lakk. Waaw, parce que loolu lañ doon tiit sax. Waaw, mais jàpp naa ne ak fi adduna toll, Sénégal waroon na mën a war na mën a dépasser fii quoi, parce que man jàpp naa ne waroon nañu am lu mel ne saaru, même bu dee saaru hélico boo xam ne dafay tiim dépôt yi, parce que dépôt yi tamit boo xoolee kawe na kawe goo xam ne pour nga sànni fi ndox ci oto yi ba fay ko dafay jafe. Bu doon saaru hélico xam daf koy tiim, mën na ko fay fay boo xamante ne xëy na dana gën a gaaw ko nii. Mais sant Yàlla rek, ndax xam na ne xëy na mbir mi mbiru lu suñu borom dogal la. Waaw, li ñuy ñaan nag di sant, parce que xëy na nit mënoon na ci dem te Yàlla dogal na loolu amul. Alal la yoo xam ne dafa yàqu. Di masawu na ñi nga xam ne xëy na ñëpp ñoo seq, ñoo moom alal ji. Di wax ni di ñaan suñu borom may leen xolu muñ daal, jox leen li ëpp li.
Mais xamagu leen exactement lan moo sooke la?
Déedéet, loolu moom xam naa xëy na enquête moo koy leeral. Loolu moom xëy na enquête moo koy leeral, mooy leeral li ko sooke. Waaw, mais loolu moom amaguñ ci dëgg-dëgg li ñu leer, waaw.
Mais mbir yu mel ni c'est la première fois mu fi am?
Lii nag masoon, non, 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 c'est la première fois man, parce que dépôt Ono bi ay jamono bi mu fiy lakk booba nii la, boobu man fi la ma fekk ay 23 heures daanaka la fi kii, mais noonu la demee, dafa tàkk ba jeex, dafa tàkk ba jeex. Mooy dépôt bi bële ci côté bi sosoog dépôt Assis Ndiaye bale. Waaw, bi mu fiy lakk noonu la, dafa lakk ba jeex, te comme nii rek la. Waaw, bu xasee jàpp rek, bu gaa yi xawee yéex a ñëw rek, daanaka dafay kii, dafay tàkk ba jeex.
Ñaata dépôt moom moo si lakk exactement?
Waaw, instant bii daal ñaar daal lañ ci mën a gun a wax, mooy dépôt Serigne boobu ak biram bi, waaw. Waaw, non, Assis moom dépôt am kii ñu ko.
Ay yan heure la ñu maîtriser feu bi, la sapeur maîtrise feu bi, wala dafa tax ba ñaari kii jeex rek mu taxaw?
Waaw, ay presque dem nañ ba ay presque ay 5 heures, ah, dem nañ ba ay 5 heures, ay waaw, déedéet, déedéet, ci ngoon. Waaw, ay 5 heures ci ngoon, parce que dem nañ ba, parce que ba tey jii nii sapeur mi ngi fi jógee gu fi, parce que lii fay ko yombul. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, bagage électronique la, fay ko dafay jafe. Waaw, loolu la.
Lakk bi ban heure la tàmbali?
Waaw, lakk bi boo xoolee ay 1 heure, 2 heures yooyu daal, côté boobu la tàmbali, côté, waaw, jamono jooju daal ci la jàpp. Waaw, ci la jàpp.
Message bi lan lay doon ci ndaw ñi fi doon liggéeyee?
Waaw, message bi ci ndaw ñi toujours mooy li may wax rek, état na góorgóorluwaat ci investisseurs yi tamit, surtout investisseurs yi, parce que Sénégal tamit boo xoolee li ëpp ci investisseurs yi fii, boo xoolee fii yëpp ay dépôt la ak i entreprise, mais li ci ëpp dañuy exploiter jeunes yi. Waaw, dañ leen di liggéey, mais boo xoolee liñ leen di fay sax méngoowut ak liñ leen di liggéey bi. Te loolu état daf ci war a taxaw, bàyyi ci jóg taxaw jeunes yi, parce que jeunesse mooy réew. Réew boo ko bëggee développer, il faut nga jàppale jeunes yi. Waaw, gën a bàyyi xel investisseurs yi pour teg leen ci yoon, ñu li ñuy liggéey ñu koy teg ci yoon, parce que loolu tamit dana gën a aar seen alal, dana gën a aar alal ji ba tax ñu mën a ba pare tamit ñu gën di góorgóorlu ci di xool même courant bi niñ koy barrage ci biir dépôt yi, yooyu yëpp jar na di bàyyi xel. Waaw, parce que lakk bi, parce que comme li ma leen wax rek, nee naa leen enquête xëy na moo ko mën a leeral, mais doo xam ci courant la lay jaare, doo xam fu mu jaare. Kon loolu xëy na enquête moo koy leeral, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Yàlla nag mooy ñëw ak situation am, Yàlla mooy ak nattoom, waaye nañ jël lépp rek delloo ko ci loxo Yàlla. Waaw, loolu daal lañ mën a wax, nañ jël lépp rek delloo ko ci loxo Yàlla. Yàlla baax na, incha Allahu rabbi. Xam naa nag mbokk yi, bala ñoo ñëw ak yéen rek tey ci seen fait de motivation du jour, maa xalaat defet bi rek laay defet bee rek yaram bi. Xam naa bala ñoo ñëw seen motivation du jour rek, mbokk yi nag, fàttali leen rek Thiès Habitat bu Ami Thiam, nga xamante ni nag ñu ngi jaay ay terrain yu am solo ci biir Thiès. Terrain wu 225 mètres carrés, 1 million 200 lañ koy jaayee, kayit yu wóor.
Identifier la ko wala sa terrain nga xam fan la nekk. Kon loolu lu baax la, macha Allah. Ku ci bëgg rek, comme dab, mën nga ñu message ci suñu numéro 66 290 40 33, ñu jox la ci ay information, macha Allah, mbokk yi. Waaye mbokk yi, seen motivation du jour nag, yaakaar naa dañuy andi rek benn jàngat ci àdduna nu muy doxee. Xam nga match démb bi, mbokk yi, ci 90 minutes yu ñu waroon football, bi ñu àggee 84 minutes, Sénégal moo mëne woon 2-0. Ba 85e minute, Sénégal moo mëne woon 2-0. Ñëpp jàpp ni maanaam Sénégal moom déjà qualifié na. Mbokk yi, gis nga loolu, xam nga lan lay wundu? Yàlla daf ñuy won ni kat man Yàlla may xool heure bu ma neex ma def changement ci sa dund. Waaye tamit nag Yàlla binduñu ci àdduna ngir ñu naagu. Gis nga ni defet bi bettee, mbokk yi, dee noonu lay bettee. Waaw, defet bi ni mu bettee nii démb, dee noonu lay bettee yow may déglu ki sa dund. Ndax mën nga jàpp ni deewagoo léegi, li Yàlla santaane doo ko def, li Yàlla bëgg maanaam doo ci nekk, li seytaane bëgg rek ci ngay nekk. Nga jàpp ni ndaw laa, damay foo sama ndaw ba ma nekk mag. Fi ngay yaakaare ni, mbokk yi, yaa ngi sa digg ndaw, dee ñëw. Kon léegi bu dee yow jaamu woon Yàlla, mbertel mooy ñëw ëllëg ci biir, xanaa yërmande Yàlla ñëw. Même façon, mbokk yi, ci li xew démb ci match bi, mu di àdduna mën na laa reetaan loo, reetaan loo, reetaan loo, reetaan loo ba nga yaakaar ni yow moom àdduna bànneex rek moo ci nekk, mbokk yi, mu jékki-jékki jooy loola. Ñun ñëpp dund nañ ko, mbokk yi. Képp kenn nit ñun yaakaar nga ni àdduna moom bànneex rek moo ci am, ba nga xëy un bon jour, mbokk yi, àdduna war la war boo xamante ni jël koo xamante ni moo gën a cher ci yow. Waaw, moo gën a cher ci yow. Kon nag àdduna ngoog, lii lépp ay jàngale Yàlla la pour ñu xam dëgg-dëgg moom mooy kan. Waaw, certes nag defet am na, waaye nañu xool ginnaaw defet bi, jàngat ci, maanaam jàngat ni àdduna di doxee. Nit ki waroo yaakaar ni rek day neex ba faw, déedéet. Boo nekkee tamit maanaam ci bànneex aussi, xoolal nan ngay prévoir bu naqar ñëwee, nan nga koy gérer, mbokk yi. Waaw, il faut savoir aussi, mbokk yi, maanaam obstacle boo jàkkaarloo moom, nga xam nag nan nga ciy génnee. Waaye tamit nag, mbokk yi, boo nekkee ci sa itam nag côté fort nag, mbokk yi, nga xam nan ngay canaliser mbir mi ba doo sonn. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Baax baax, macha Allah, mbokk yi. Di leen fàttali nag bis bi muy le 4 juillet bii di samedi, incha Allahu taala, di bis boo xamante ni nag suñu bisu turandoo la, di bisu Thierno Abou Dia bu Thiès. Nga xam ni nag, mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon, moom moo ñu tudd, moo ñu uuf, tudd ñu, ñun ñu tuddee ko ko. Moom itam nag ndeysaan moom rek la ñu xam, ndax suñu waajur moom rek la xamoon, macha Allah. Moom nag la waa Thiès di rendre hommage, jaarale ko nag ci le maire de la commune de Thiès Ouest, nekkat dañ ko war a tuddee benn bërëb boo xamante ni kat tey jii ku yeewoote daal di nga xam ne kat Thierno Abou am na lu mu liggéey Thiès, mbokk yi. Kon ci ndigalu xalifaam taawam di Thierno Ibrahima Dia, ñu ngi ciy invité ñëpp nag, mbokk yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, autorité administrative yi, ci bis bi nga xamante ni moo di le 4 juillet bii. Bu ñu yeewoo jàng ay kaamil Alxuraan karim, ñaana ko Yàlla, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci moom, ñaanal réew mi Yàlla def fi jàmm, waxtaanee jaar-jaaram ci buntu kër ga foofu som. Waaye nag bu ñu demee ba 17 heures nag, mbokk yi, cérémonie officielle bi war a am, mu di inauguration rond point bi nga xamante ni dañ ko war a tuddee, mbokk yi, mu di rond point biñ doon woowee rond point Mbour 1, léegi rond point Thierno Abou Dia lañ koy tuddee, mbokk yi. Kon nag maa ngi ci invité ñëpp nag, man dama part, ndax nag buñ ko tuddee man tamit xam naa ne ku mel ni Aji Ñaa, ku mel ni Ama Thiam, ku mel ni Ami Thiam, moom xam naa ne ñoom dégguwuñ seen tur ci dara, ndax Ama Thiam moom xam naa ni moom xanaa robinet bagaar buñ ko soppee tuddee ko ko, ndax xam nga moom daa xaw a bëri histoire. Ami Thiam moom xam naa lan lañ ko tuddee sax. Ami Thiam lan lañ ko war tuddee ci biir réew mi? Ami Thiam, Ami Thiam, Ami Thiam, Ami Thiam de amu fi njëriñ. Xanaa terrain yi muy jaay moom baax rek de, waaye amu fi benn njëriñ Ami Thiam. Waaye Yàlla baax na, mbokk yi. Kon bis baa ngoog war a nekk le 4, incha Allah rabbi, di ci invité ñëpp. Di nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi, Adja su koy Juuf, di suñu yaay bopp, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maodo Mbaye, ziar ko bu wér, jox ko wàccuwaayam. Waaye itam tamit nag noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax, macha Allah, Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Oustaz Médine Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax, macha Allah. Nga xam ni nag moom itam jamono bi mu ngi ci tukki.
Ci diwaan Espagne, ñu ngi koy ziar. Imam Mansour Diouf bu Tivaouane, ñu ngi koy ziar bu wér moom itam, macha allah. Noonu itam nag lay nuyu Alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, Alaaj Ibrahima gi bëgg fàllu, jox ko wàccuwaayam, di sama xarit, sama soppe. Waaye tamit nag ziar bu baax a baax sëñ As Diop bu sëñ Moussa Sy Alamine, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu tamit nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax, macha allah. Soxna Mame Diarra Ndione, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Jaata Clarisse, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna Ndeye Fatou Ndiaye ca Ndakaaru Ndiaye, maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax soxna Awa Chiru, maa ngi koy ziar, ak soxna Aminata Dieng borom màggal bi, maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Xaaji Mamadou Basel ci Italie, borom Ndukumaan. Waaye tamit nag nuyu itam bu baax a baax Xaaji Moussa Basel. Waaye nag nuyu itam nag chef de village bu Ndukumaan, di Alaaj Mamadou Fall, di chef de village bu Ndukumaan. Kon nag moom nuyoo waa Ndukumaan yëpp maa ngi ko jaarale ci loxoom, kilifa diine ya fa nekk yëpp, kilifa aada yi, ñoom ñëpp rek Ndukumaan, macha allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye nag nuyoo bi nag ñu ngi koy jaarale ci Xaaj Mamadou Basel, di suñu soppe, di suñu lépp, macha allah. Waaye tamit nag jaarale ko ci Xaaj Moussa Basel, macha allah. Maa ngi nuyu tamit nag mbokk yi Xaaj Moussa Dia ci Kidira, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Waaye tamit nag Jaaw Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Noonu itam nag mbokk yi nuyu nag sama yaay boobu Adja Mada Diop, nga xam ne moom itam bis bu nekk nii la ñuy dégloo, macha allah, ak njabootam yëpp nag. Soxna Aïssatou Kane borom kër Yaxadi Evans, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Nuyu nag Pa Boy borom Yaxara Boy voyage, nga xam te ne sax instant bi mu ngi ca umra, macha allah. Waaye tamit sax mbokk yi nag ñu ngi waaj umra gàmmu ren nag, incha allahu rabbi, spécial umra gàmmu, ndax gàmmu gi sax amaana mën nañ ko defee Madinatul Munawwara ci rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag ku ci am itam nag yéene dem, boo ñu woowee itam rek mbokk yi ñu jox laay information yu mat sëkk ci umra bi nga xamante ni mbokk yi war nañ ko amal foofee ne ci rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Yaxara Boy voyage moo koy amal. Kon daal itam nag mbokk yi ziar bu baax baax soxna aji ñaa, maa ngi koy nuyu bu wér, ak rek képp koo xamante ni mbokk yi yaa ngi bàyyi xel ci biir réew mi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñaanal borom kër bi di DDC Latir nag, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla sàmm aar ko. Soxna itam nag Debbo mi nga xamante ni liggéey bi tamit ñoo ci ànd, ñu ngi koy ziar bu baax, macha allah. Mbokk yi kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm rek, ñu am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci.